تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel. Sëriñ Cheikh, maa ngi leen nuyu baax, di la ziar, di nuyu mbooleem waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, di ko teg ci loxoy sëriñ imaam, sëriñ Afiya, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi taxawee liggéey bu am solo bi. Di ziar ak ñaanal baax Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Di nuyu mbokk jullit yépp yi nga xam ne ñu ngi ànd di teewlu jataay xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci jumaa ji, di ko dundale weeru koor. Jërëjëf sëriñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo bi. Kon dañuy njëkkee ci laaj bu njëkk bi. Dafay laaj ne li Yàlla sunu borom di wax ne huwa alladi anzala alayka alkitaaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihat. Muy laaj laaya jooju lu muy firi.
Li ci boroom xam-xam yi wax de mooy sunu borom nee na moo wàccee ci yonent bi alayhi salaam alquran, am ci aaya yoo xam ne la muy tegtale lu leer naññi la, lu leer naññi la, amul menn lënt. Nee na yooyu nag mooy cosaan li, mooy yi nga xam ne ci lañ war a dellu bu leneen amee. Am ci aayaat yoo xam ne nag dafa jamtal ay maanaa yu wuute yoo xam ne yenn Yàlla rek xam lam ci jublu, wala boog dañ koy delloo ci muxkamaat yi ñu doon koo xam. Mu wax nag ne ñi nga xam ne seeni xol ak nifaaq daa nekk, ñoom ñooy topp aayaat yooyu nga xam ne dafa jamtal ay maanaa di ca dang-dangi, bàyyi fële aaya yu leer yi nañ ñi amul benn wuute, di ko jéem a firi ci anam goo xam ne leeru leen. Waaye nag nit ñi nga xam ne dañoo dëgër ci xam-xam, ñoom dañuy wax ne daal alxuraan li ci nekk mutashabihaat ak li ci nekk muhkamaat lépp ci Yàlla la bàyyi ko, ñun gëm nañ lépp. Buñ xamee maanaam yi gëm nañ ko, buñ xamul maanaam yi gëm nañ ko, xam nañ Yàlla xam lam ci jublu. Waaw, loolu day wax ne foofu la julli war a nekk. Waaye am na ci alxuraan loo xam ne nit ki mën naa bañ a xam li muy tekki, ndax Yàlla ko bëggee noonu. Lu mel ne xuruf yi nga xam ne moom lañ nekk di ko daggate ci njëlbeenu, ñu it alxuruf muqatta ci njëlbeenu yenn saar yi, la ci Yàlla jublu moom rek moo ko xam ci dëgg-dëgg. Ak yu demee noonu, yooyu la boroom xam wax ne nit ku sax ci xam-xam te dëgër ci xam-xam du ca xuus, waaye da koy day nangu nag Yàlla bàyyi ko, Yàlla mi ko ëndi nag am na lu mu ci jublu, donte xëy na seenu xel ñu lot na jàgg ci. Ñi nga xam ne nag seen xol am na lu ci ne, ñoom ñooy ñeete yooyu di ko jéem a firi ak sax di jéem a wax ne alxuraan daa wuute wala am na lu ci nekk loo xam ne leerul, fekk Yàllaa ko jublu. Loolu lañ dégg ci ay wow sëriñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Laaj bi ci topp day laaj mu ne ndax xele boo xam ne ràññee na danañ ko digal muy woor, ak ndax su wooroon ba ci biir weeru koor mu yëg ne léegi nekk na mu kàllaf, dañ koy digal mu woor wala déet, ak wooree dana ko doy wala déet?
Xam nga woor daa am ay charte yu tax mu war nit. Bokk na ca albuluux, mooy nit ki doon mag. Ci madhabu Imam Malik dañuy wax ne koor warut gone te deesu ko ko digalit, maanaam deesu ko ci gaa. Ne dañ koy wuutale ak julli mi nga xam ne moom Yonent bi salaam moo wax ne bu gone gi amee juróom-ñaari at, bu tabbee ci juróom-ñaareelu atam nañ koy digal julli, bu amee 10 at nañ koy bàcc bàccal ngir mu julli ndax mu tàmm ko. Ñoom dañuy wax ne julli ay baamu ay yoon ci bis bi, buñ ci tàggatul nit ki mën na ko bañ a tàmm. Koor nag demewul noonu. Bi ci des it dañuy wax ne li gone soxla ci yaramam, woor mën na koo néewal doole, moo tax duñ ko digal woor, ndax day mel ni ndigal li mën naa bañ a bari njariñ. Waaye nag teewul borom xam wax loolu nee nañ bu gone gi bëggee woor te lor nekku ca, dee su kooku tere. Ndax nag jamonoy saxaaba yi.
Bari na ci ñoom ñoo xam ne seeni gone dañ doon woor. Gis ngeen Seydina Omar, mag mañ ko andi loon, mag ma wóor mu naa ko fii nga xam ne gone yi sax dañuy woor. Dañ ciy dégg ne kon gone daan nañ woor. Kon gone gu dëgër goo xam ne koor gi du ko lor, su taamoo di ko def kenn du ko tere, ndax tam tàggat ci lu baax la. Waaye lu mën a xew nag, gone gi woor moom koorug naafila la, ndax woor waragu. Su demoon ba ci diggu weer wi ak mage dab ko, bis yi weesu woor waru ko woon, kon du ko fay. Bis bi nga xam sax ci la ko dab màggi dab, bu fekkee ne ginnaaw fajar la, nga xam ne asamaan set na, mu door a yëg ne mag la léegi, kon bi woor di war booba moom woor waragu ko. Moo tax dañuy wax sax ne kooku bis boobu du ko fay. Bu fekkee mu woor mën naa wéy jàpp ndax naafila la. Bu ko fekkoon mu dog it mën naa continuer dogam, day mel ne ku gis baax, du ko fay it. Kon bis yi ci des la ko woor door a war, waaye jot a weesu moom dañuy wax ne koor warugu ko, kon amul lu mu cay fay. Lam ci jot def nag naafila la, danañ ko bindal tuyaaba insha allahu taala.
Kii moom day laaj mu ne nan la nit ñi di wooree su fekkee ne dañuy tuddee seeni penkukaay dafa wute, ak ndax koo xam ne ci waa Sénégal la bokk mu dem Europe wala Amérique, ndax bu demee day sukkandiku ñoom seen gis wala day sukkandiku ci gisu waa Sénégal?
Waaw, xam nga li ñuy wax wuuteeg mataali yi daa bokk ci masala yi boroom xam-xam yi wuute. Donte ci madhabu Malik li ci lëng siiw ci mooy dañ ne ñoom i'tibaaruñ ixtilaaful mataali, lu dul ne dañoo sore lool, dëkk yu sore ba jéggi dayo, waaye dëkk yu jege moom dañuy jàpp ne seeni mataali yenn la. Ak lu mën a xew moom ixtilaaful mataali am na, xam-xam saxal na ko ba tey jii. Dañ lay wax ne la weer wi bis sàngam dana feeñ ba heure sàngam danañ ko mën a gis ak bët, waaye barab sàngam ak barab sàngam duñ ko mën a gis, ndax jant ba day so, maanaam weer day suux balaa jant bee so. Kon wuute am na. Su ko defee nag ñi bokki mataali wala ñu jegee ko mën nañu bokk di woor ñuy yëg weer wa. Waaye nag koo xam ne moom dafa jóge Sénégal dem ci beneen dëkk, dëkk ba mu nekk moom lay xubay xel. Ni ki nga xam ne julli tisbaar, takkusaan, timis, du ne waxtu wi tisbaar jot na Sénégal naa julli, déedéet, fa mu nekk lay xool. Bu fa tisbaar jotee mu julli, waaye bu fa dog jotee mu dog, woor jotee mu woor, buñ gisee weer mu ànd ak ñoom woor, buñ gisee weer mu ànd ak ñoom woor yi. Loolu mooy li war. Bu fekkee dëkk booba du yittewoo weer ndax duñu ay jullit, mu xool dëkk ba gën a jege ci dëkki lislaam yi foofu. Loolu lañ sant ab jullit, waaye du wax ne ab dëkkam rek lay bàyyi xel. Te mi ngi wax ni mataale mën naa wuute, mën naa doon dëkk yoo xam ne dañ na lay wax ne la weer wa kat mënu fa woon a feeñ tey, te beneen dëkk ba moom feeñ na fa. Su boobaa nag li war jullit bi mooy fi mu nekk lay bàyyi xel ci koor ak kori, ci dog ak jàpp, dëkk bi mu nekk la ci bàyyi xel. Dañuy wax sax ne su umoon Sénégal dem ci beneen dëkk ñuy woor ba woor fanweeri fan te gisuñ weer wi, ndax ñoom matalaguñ, day ànd ak ñoom matal, du sañ a dog. Naka noonu bu ñëwoon Sénégal ume feneen ñu woor 28 weer wi feeñ, day woor yi te fay bis yi ko manqué, waaye du sañ a wéy di jàpp. Kon mbirum woor ak woor yi barab bi nga nekk moom lañ ci bàyyi xel.
Kii moom day laaj mu ne ndax jigéen ju ëmb wala jigéen juy nàmpal may nañ ko mu dog, ak ndax bu dogee war naa fay wala kafaara da ci bokk?
Waaw, dañuy xàjjale ci masab bi de ñaari ñooñu. Dañuy wax ne bu dee jigéen ju toll ab diggante moom sañ naa dog, léeg-léeg sax day war a dog. Maanaam bu ko leeree ne bu wooree doom ji loru wala moom mu loru wala tiis wu mett dal ci kawam, daa war a dog. Su wéree fay, buy fay nag fay rek ko war, ndax loolu wéradi la. Bu fekkee nag xëy na àggut ci loru waaye nag metti na ci moom it, sañ naa dog soo amee jàmm fay. Bu dee nag kii nàmpal nga xam ne bu wooree doom ji du am soow, te ba mu soow mën naa loru, moom it daa war a dog. Xanaa mu am keneen ku ko mën a nàmpalal te mu am lu mu ko mën a fayee. Su boobaa day wut koo xam ne xëy na woor waru ko, wala mën naa boole woor ak nàmpal mu di ko fay, wala muy coobarew di ko nàmpalal doomam ngir mu woor. Bu loolu amut, ngir doomam mën a dund, sañ naa dog kooram, waaye moom buy fay nag bis bu set day joxe waale mudd, bis bu set day joxe waale mudd. Dañuy xàjjale kii nàmpal ak ki ëmb. Ki ëmb moom dañuy jàpp ne ko wéradi la, fay rek moo ko war, joxe mudd waru ko. Waaye ki nàmpal moom buy fay day joxe waale mudd, insha Allah.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor Mu jëfandikoo piqûre yi nga xam ne day jëm ci sidit wala piqûre yi nga xam ne day jëm ci kaw yaram, ak ndax am na lu leen wuteeg ñoom ñaar ci xeeti piqûre yooyu?
Waaw, pikiir day ci borom xam wax, pikiir bi ñuy tuddee ibra mughazziya, boo xam ne day taxaw taxawaayu lekk, boobu la ñuy tere ku woor mu jëfandikoo ko, moom day yàq koor. Bu amee wéradi gu tax mu jëfandikoo ko it, dañuy jàpp ne daa am ngànt, dog kooram, boo léegee mu fay. Amma pikiir yi nga xam dañ koy def ci sidit gi wala ñu def ko ci suux wi, waaye nekkul mughazziya, taxawut taxawaayu dund, lekk ak naan, waaye du tey nit ki bu ko defee day lekk day naan, pikiir boobu ñoom dañoo wax ne du yàqu koor ndax amul taxawaay boobu. Waaye pikiir bi nga xam ne suñ la ko joxee du soxla ngay lekk, du soxla ngay naan, loolu dafa taxaw taxawaay lekk, kon jox nañ la nga lekk, loolu mooy yàq koor. Loolu la ci war a xam wax sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor mu may deret ak jël dara ci deretam ngir def ay analyse?
Loolu it dañ koy yéegal ci li ñuy tuddee nàmputal. Dañuy wax ne nit ku néew doole nga xam ne bu nàmputaloo mën na caa miir miir mu yàq kooram, kooku dañ koy sib ci moom, ñu bëgg na bàyyi ba dog. Naka noonu jël deret, moo xam da koy jël ngir di ko maye wala day def ay analyse, moom itam bu fekkee ne kattanam may na ko, man daal mën nañ ko jël ci moom deret, du ko yàqal dara, subaa sañ na ko, du yàq koor gi. Li ñuy ragal rek mu miirloo ko, tàggale ko sagoom ba àgg ci xaala boo xam ne mën naa dem ba kooram yàq. Waaye bu ci loo amul nag kenn terewu ko, waaye buñ ko ca ragalee nag sib nañ. Kon moytu bañ koo def mooy gën.
Jërëjëf sëñ. Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa amee woon bor bu mu waroon a fay lu toll ci ñetti koor ak kafaara bu mu waroon def, defu ko nag ba koor ren bi dugg si, mu ne kooku lan mooy àtteem ak lan moo war ci moom?
Kooku sëñ Cheikh day jàpp rek ne amee na borob ñetti koor yoo xam ne bu fekkee ne ñàkk a fay ga sàggan moo ko teg, bi barax lu ñëw mënoon naa fay waaye moo fayut, bis bu leen di fay, bis bu nekk dana ko boole joxe muddu ci am ñam, ci ñam, ndax dañ koy teg ay daan ngir sàggan gi. Bu fekkee nag ni ak wéradi la wala ngànt la woon moo tax mënutoon a fay, maanaam barax lu jot na mënta fay ngir wéradi wala ngir ngànt yeneen, su boobaa nag day fay kese, day fay rek. Waaye bu fekkee gàttañlu ak ñàkk a soxal, ñàkk a jox mbir mi yitte moo tax mu bañ a fay bor yi ba Ramadaan ñëwaat, su jàllee ba mu koy fay, faw day boole fay ak lele, joxe ñam. Waaye Ramadaan mi moom kenn mënu cee woor weneen weer, Ramadaan rek la ñuy ji teew la ñuy woor, maanaam mënta woor Ramadaan ren di ci yéene gu jàll. Kon day woor ànd ak nit ñi koor gi teew, bu koor gi jàllee nag mu fay yowee su woon. Te bu koy fay te sàggan waral ko, bis bu set mu joxe waale mudd lu tolloog 525 grammes ci ceeb.
Jërëjëf sëñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte jëfandikoo pâte dentifrice wala tuufaay yi ñuy def ci nopp wala ci bët, ak ndax bu fekkee ne ki woor da koo def yëg ci cafka ci ak boleem, ndax dara war na ci wala déet?
Waaw, ci mazhab bi dañuy wax ne toqal dara ci nopp ak ci bët ak ci bakkan, bu ko nit defee mu àgg ci boleem day fay. Naka noonu dentifrice ñoom dañ koy yéegal ci socc bu tooy. Dañuy sib nit di woor di soccoo socc bu tooy, ndax bu ci dara rëccee jàll ba àgg ci buleem day yàq kooram. Naka noonu pâte dentifrice bi it, bu fekkee ne am na lu ci rëcc ba àgg ci buleem, day jàpp ne bis ba war na koo fay. Du tee dana jàpp, waaye day fay bis. Kon li gën ci yu mel noonu, ay dentifrice yooyu, nit ki su jëfandikoo ba noppi rek mu def ko. Maanaam bu xëddee ba noppi mën naa raxas ay bëñam ba mu set te fekk jàpp jotagut, boobaa loolu du ko gaar. Bu dogee ba noppi du ko def. Waaye yaakaar naa du soxla ci digg bëccëg bi, ndax moom ngir dindi aw ñam wuy des ci ginnaaw boo lekkee moo ko tax a jóg daanaka. Kon nit ki mën na koo def ci waxtu woo xam ne terewuñ ko, waaye jëfandikoo ci bëccëgu Ramadaan moom dañ koy sib ndax dafa wóorul. Waaye nag bu Yàlla dogaloon mu jëfandikoo ko te dara jàllut, boobaa it koor ko baax na. Waaye bu dara jàllee it day yàq koor. Naka noonu toqal yooyu ñu wax yëpp, bu la leeree ne dara jarut àggu ci boli gi, koor ko baax na. Waaye bu àggee ci boli ba nga yëg ko, moo xam ci bët la jaar wala ci bakkan wala ci nopp, bis booba da nga koy fay, te du tee da nga jàpp la des ci bis ba.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax buddi ab bëñ wala setal ab bëñ bokk na ci yàq koor?
Waaw, ci mazhab bi dañuy wax ne dañuy sib faj bañ bu wéradi ci bëccëgu Ramadan. Dañ koo sib ndax moom itam dara mën naa jóge ci la nga koy faj jàll. Waaye dañuy wax ne bu dara jàllut nag koor ga yàquwul. Waaye lu jafe la di faj bañ ci bëccëgu Ramadan ba noppi dara jàllut. Saa bu dara jàllee rek fay daay day war. Moo tax dañuy wax ne yu mel noonu ci gën bu ko nit ki mënee def na ko def guddi bu dogee. Allahumma docteur buy faj guddi amut te tànk metti metti du metti ne ba mënu ko muñ, su waa ngant la na dem faju ji. Bu Yàlla dogalee am lu jàll mu xam ne dog dog la, ngant la, day fay. Bu dara jàllut it mu xam ne koor ga baax na.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne ab médecin daf koo jox piqûre boo xam ne da koy drogué, da koy nelawal, day tàggale ci sagoom daal, te fekk na boobu ñu ngi ci koor.
Waaw, xam nga nit bu tàggoo sagoom dañ ko yéegal ci xëm. Bu fekkee ne diir bi yàggul te fajar bokku ca, du yàq koor gi. Maanaam waxtu yi nga xam ne ci la war a jàpp yéene, bu fekkee waxtu mi nga ànd ak sagoom, waaye ci bëccëg bi nag lañ ko def ay waxtu mu dañ, su boobaa koor ga baax na. Amaa nag bu fekkoon te dañ koo def li ëpp ci bis bi, wala mu yóbbaale dara ci fajar, waxtu yi nga xam ne ci la ñu war a jàpp, waxtu woowu bi ñu jàpp du jot fekk na mu tàggaw sagoom, kooko day fay bis boobu ndax kooram bis boobu baaxul. Kon yu mel noonu it di moytu di ko def ci bëccëgu Ramadan mooy li gën. Allahuma mu xam ne du yàgg mu dellusiwaat te jamono yi mu koy def moom fekk na jàpp weesu ba nga xam ne fas na yéene kooram ba noppi.
Kii moom day laaj mu ne su fekkee ne dafa am ëmb boo xam ne dafa toll ci 3 weer, Yàlla dogal mu faatu, wala daal matagul daal mu faatu, ndax buñ ko dee denc dañ koy denc comme liir bu juddu mat sëkk wala nuñ koy def?
Waaw, ci mazhab bi de li ñuy wax mooy seqt, mooy lu juddu te matul. Ñoom dañuy wax ne kenn du ko sang, kenn du ko sang, dee su ko jullee. Danañ raxas deret ja, laxas ko ci ab morsa rek denc. Waaw, kooku ñoom jàppee guñ ko nit. Loolu mooy mazhab Imam Malik, képp ku juddu te matul noonu lañ koy jàpp.
Kii moom da ne lan mooy àtte koo xam ne dafa wax soxnaam ne ko boo génnee ci kër gi yaag say bagage, loolu mooy sam passé.
Waaw, moom lan la wax soxnaam na ko déglu. Bis bu génnee bagage yi soxna tas, sëy ba tas na. Saa bu nit waxee loolu soxnaam moom ab da ko aj ci mbir, mbir mu ko aj nag saa yu amee rek sëy bi tas. Kon soxna su bëggee tas na jël ay bagage am génn, saa bu génnee kër gi sëy bi tas.
Kii dafa laaj ne ndax kabar yi ñuy def ci ñaari rakka yi mujj ci julli bu doon ñeenti rakka dañ leen di yalu ni ñuy yaloo li ñuy jàng wala déet?
Jëmmi kabar ci julli, kabar yépp yépp dañoo bëgg ñu di ko yalu. Ilimaan lañ bëgg muy béral ay kabaram. Bu dee maam moom wala kenn kuy julli, ñaar lañ bëgg mu béral: kabaru armal ak sëlmal. Yooyu lañ bëgg ñu béral ko. Waaye ci des yépp dañoo bëgg aji julli ji yelu ko, xanaa ab jottalikat. Bu fekkee ilimaanam kàddam xumbut, am koy jottali moom mën naa yëkkati kàddoom ginnaaw ilimaan. Waaye ñi ci des ñëpp, allahu akbar, sami allahu liman rabbana wa lakal hamdu, yëpp dañoo bëgg ñu di ko yelu. Ilimaan lañ bëgg muy wax ca kaw, ak bu jottalikat amee nekk aajo. Kàbbaru armal ak sëlmal na moom ñëpp lañ bëgg ñoo ko ci kaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne commerçant boo xam ne nee na moom bu dee génne azaka da koy xayma ci njëggam jënde woon. Léeg-léeg mën naa am marchandise mu yokk, waaye nee na buy xayma njëggam jënd woon rek lay xayma. Muy laaj ba xam ndax loolu dana baax wala déet, ak su fekkee ne baaxul, at yi mu ci jote génne azaka ci anam googu, lan mooy àtteeb loolu mu def ko?
Waaw, xam nga ci asaka bu dee yaxantu dañuy wax ne capital bi ak bénéfice bi yépp la asaka war. Ki amoon benn capital liggéey ci at bi, at mi waaj a jeex alal yu bari juddu si ca, nga xam ne bénéfice bi bari lool te matagul at sax, asaka da ciy war bu asaka waree ci capital bi. Moo tax dañuy wax ne borom xam-xam bu nit di xayma am njaay, njëg gim koy jaayee lay xayma, njëg gim koy jaayee la war a xayma. Ndax bu ko jaayee njëg gim ko jënde woon fekk mu yokk, mën na koo xayma ndax 1000 la ko jënde woon, waaye mi ngi koy jaayee 1300, mu xayma ko léegi 1000, génn asaka ji ci ngoon gi mu jaayee ko nit 300 yooyu mu jaay asaka génn ci te war na ca génn. Bi ci des it loolu mu wax noonu, li tax mu jafe-jafe bu wàññi ko woon, bu fekkoon da koo jënde 1000, ginnaaw bi mu daanu bay jar 800, jàpp mooy dana ko xaymaa 1000 bu koy jaay, bu koy génne asaka bu daanu woon. Moo tax liñ santaane mooy li nga koy jaayee tey ci jabi nii, loolu nga war a xayma, booleeg xaalis bi nga am ak bor yi ñu la ameel te seen waxtu fay ko jot, nga génn boole ko génne asaka, génne ci bor yi nga xam ne yaa ko ameel nit. Bu fekkee li nga ameel nit ñi boo ko ci génnee la ca des du mat nisaab, asaka moom warul. Waaye daal nit ki moom bu dee ab jaaykat di jënd ko jaay, su waxtu asaka jotee day xool li mu yor ci xaalis, xayma njaay mépp ci njëg gi mu koy jaayee tey, noppi ak bor yi ñu ko ameel te waxtu fay ko jot, te xam na ne ñu ko ameel danañ ko fay, dañoo ñëw bu rewee danañ ñëw. Bu dajalee loolu lépp génn ca moom ñi mu amee li bor, la ci des mooy alal ji. Su ma tey nisaab mu génne ko asaka. Yoon wi gën a gàtt ci génne asaka nag mooy alal ji nga diviser ko 40, lu mu la jox mooy asaka. Bu xasee man nisaab, nisaab nag fi mu ne nii jege na 3 millions yi dana tegal dara incha Allah.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne sikki sàkk daf koy faral di gaar lu bari, su dee julli léeg-léeg du xam ndax ñaata rakka la julli, wala bu dee jàpp muy sikki sàkka toj na wala tojul ak yu mel noonu.
Waaw, koo xam ne sikki sàkk da koy gaar lu bari de, dañ leen di tudde ñooñu bu fekkee ci julli la wala ci jàpp, dañ koy wax ne ko li ngay sikki sàkk bu ko faalee, maanaam saa buy sikki sàkk ñett la wala ñeent na jàpp ne ñeent la, buy sikki sàkk benn wala ñaar day jàpp ñaar la. Waaye nag su jullee ba sëlmal na sujjóot ba'da salaam ngir toroxale ko seytaan. Ki nga xam ne nag sikk nekkut jàngoro ci moom, maanaam léeg-léeg la koy gaar, kooku dañuy wax ne saa buy sikki sàkk day jàpp li gën a néew, buy nattale ñaar la wala ñett, ñaar lay jàpp. Amaa kii nga xam ne nag mustan kex lañ koy tuddee, mooy da koo dëkkee, nga xam ne bis bu set dana ko dal donte benn yoon la, kooku daa wéradi. Bu sikki sàkkaatee bu mu jàpp lim sikk, na jàpp lim bu gën a bari, te bu jullee ba sëlmal sujjóot ba'da salaam.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy charte mukallaf, maanaam yan mooy daje ñu ne kii mukallaf la.
Mukallaf
Ndax am na at moo xam ne dañ naan at sàngam ku ko am nekk nga mukallaf.
Mukallaf sëñ Cheikh am na ñetti charte yoo xam ne mooy daje nit ki nekk mukallaf. Ñett. Benn bi mooy na ànd ak am sagoom, am xelam. Nit bu wéradee wéradi xel, Yàlla toggut ko jëf. Ñaareel bi na doon mag, na àgg ci appub doon mag. Gone nekkul mukallaf. Ñetteel bi na yëg ne woote bi lislaam agsi na fi mu ne. Ñetti sàrt yooyu la mukallaf. Waa joo xam ne tey bu fekkonte ne am na ci àdduna mi ngi ci xunt yoo xam ne mësta yëg ne lislaam am na, kooku du mukallaf. Kooku day mel ne ba tey ci ahlu fatar la bokk, yëgut ne am na yonent bu Yàlla yónni woon sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na loolu moom daanaka bëreetul, bu amee it bëreetul ci àdduna. Waaye ñaari sàrt yi moom ngir nit nekk mukallaf day ànd akum xelam. Ku xas wéradi wéradi xel at yu mën am ci àdduna nekkul mukallaf. Gone goo xam ne nag baaleexagut kooku du mukallaf. Buluux nag am na ay màndarga yuñ koy xamee. Bu dee ci mësëb bi dañuy tudd juróom yoo xam dañuy wax ne ñett yi góor ak jigéen ñoo ko bokk. Mooy saa bu saxee kawari naq, kawar yu ñagas yooyu mat na. Saa bu génnee man yu moo xam ci nelaw wala ci ak yëg, su boobaa mat na, baaleex na. Su amee 18 at, loolu mooy masub yow Maalik. Ñett yooyu góor ak jigéen ñoo ci yem. Ak yeneen ñaari sart yoo xam ne ci jigéen lañ ko sart, mooy bu gisee baax wala mu ëmb. Donte am na ñoo xam ne ëmb gi génn man yu moo koy jiitu mu door a am, waaye dañoo wax ne ëmb ak gis baax màndarga la ci ne bu ko jigéen da defee léegi nekk na mukallaf. Am na it lu ñu tudd ci ngër mi ne màndarga la ci ak mage. Góor su demee ba ay poqtaanam di am xet, gone góor goo xam ne mesure gu poqtaan du am xet, bu tàmbalee am xet rek na xam ne baaleex na. Naka noonu bu demee kàddu gi diis dëgër, nga xam ne nekkatul kàddu gone, loolu bokk na ci yi ñuy xamee màndarga ne moom nekk na mag léegi. Yooyu daal lenn la ci yi nga xam ne danañ ko xamee ci mazhab bi. Waaye charte yi moom ñett yooyu la. Benn bi daanaka amutu solo, waaye ñaari mooy faw mu ànd akum xelam, Faaw mu baaleex. Ku nekk baaleex ci yi ñuy wax nii te amu am xel, nekku mu kallaf. Yi ñuy santaane yépp waru ko ndax nekku mu kallaf. Waaye bu xasee nekk mu kallaf it ci benn ci ñuy wax, maanaam mu kallaf gi mooy yi ñu tudd, 18 at day mel ni moo ci mujj. Maanaam bu saxee kawar yooyu ñu wax, wala mu génn mànni, wala bu dee jigéen mu gis mbërëg, wala mu ëmb, yooyu yëpp bu amut, bu amee 18 at baaleex, doonte gisul yeneen màndar.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa fekk imaam di julli suba, nekk ci sujjóot bu mujj bi ci ràkka bu mujj bi. Mu ne kon ndax kon dagan na mu dem julli ci fajar, ñaar rakkay fajar loolu julli suba? Li ñu day wax rek ginnaaw fekk na ràkka bi raw na ko ba noppi, kon mën naa bañ a ànd ak imaam mu dem julli ñaar rakkay fajar loolu julli suba.
Xam nga nag yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li mu santaane woon mooy bu ngeen di julli ji na ngeen waaxu ci fulla, waaye bu leen daw. Bu ngeen àggee lu ngeen fekke ngeen julli ko, lu ñu leen rawee ngeen mottali. Dañuy wax ne nit ki bu fekkee fu mu mën a fekk ilimaanam, fu mu ko mën a fekk, na kàbbar tàbb ci julli ko. Bu fekkee amu ci lu mat ab rakkaa nag, bu imaamam sëlmalee mu jóg julli. Kon foofu ñoom kenn ndax fekk nañu julli, suñu ko fa bàyyi di def tahiyatu masjid wala muy def ñaar rakkay fajar, waaye day dugg ci julli gi ànd ak imaamam, doonte amu ci rakkaa. Ndax am na ci borom xam ñu wax ne kàbbaru armal képp boo ko defee ci julli gi am nga ngëneel. Ngir bàyyi xel wax jooju day tax na dugg ci julli gi, doonte ci mazhab bu jàpp na ne amul julli mbooloo, waaye na dugg ci ànd ak ilimaan, bu sëlmalee mu jóg julli jullee. Ndax dañuy wax ne boo fekkoon sax ñuy julli farata, boo ci yéene waalee naafi da nga koy am. Masalan tey boo ñëwoon fekk ñu taxawal fajar ñaari rakkay suba, te jullee goo ñaari rakkay fajar, da nga koy yéene waale ci biir. Boo ko ci yéene waale am ko ca. Kon moom na def noonu yéene waale ko ca, waaye nag di beru di julli ñaar rakkay fajar fekk ilimaanam sëlmalagut, loolu du ndigal moom.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit bu góor mu jëfandikoo alalu magam ju jigéen wala rakkam ju jigéen joo xam ne day liggéeyee wàllu jokk kawar?
Waaw, xam nga nit bu nekkee mbokkam moo xam ne day jëfandikoo lu dëgganul, la jiitu ci lu ko war mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Bu fekkee mbokkam moomu day jokk kawar, jokk kawar dafa xaraam. Yàlla dafa rëbb ki koy def ak ki koy deflu ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laana allahu alwasilata wal mustawsila. Waasila mooy jigéen ji lett di jokk kawar, jokkal nit ñi seeni kawar. Mustawsila mooy ki koy deflu, ñëw joxe xaalisam ñu defal ko. Yàlla rëbb na ñëpp, te rëbbum Yàlla nag dañuy wax ne luñ ko wax rek bàkkaar bu mag la. Kon li ko waroon mooy tere ko, waaye saa bu jëlee àll ju xam ne ci la ko jëlee, loolu moo ngi koy encouragé ci la nekk, kooku deful li ko war. Amma bu doon benn jàmbur boo xam ne moom séquñ dara, mu dajeek moom fenn mu yëkkati alalam jox ko ci loola, kooku sañ na ko lekk. Waaye moom mii daa séq ak mbokk mi loo xam ne lekk alalam ci anam googu moo di ne li ngay def lu baax la, loolu lay teg. Moo tax képp koo xam ne tey dangaa doon kilifa, am kilifteef ci nit muy def lu bon, bu ca jëlee alal ju lewut, sañoo ko lekk, ndax sag lekk ko mooy ne ko li ngay def lu baax. Waaye bu daje woon ak jàmbur boo xam ne nag sequñ dara ci yooyu yëpp, bu ko joxee sañ na ko lekk. Ndax dañuy wax ne alal du caa génne jëmmi alal ji mooy araam. Alal nit ki ni mu ci jotee ci lay araam mbaa mu dagan. Ndax alal moom ab junni ci misaal, buñ ne woon junni bi dafa xaraam, mooy niñ ko fàggoo moo xaraam, waaye junni bi moom kenn du ko lakk, kenn du ko gas suul, dañ koy jariñoo. Léegi nag moom mi ko fàggoo ci anam gu daganul, moom sañu koo jariñoo, ak njabootam sañu koo jariñoo, ab sëriñam sañu koo jariñoo. Waaye bu demee ca daara ja wala ci jàkka ja wala mu dem ci dispensaire ba fekk ñu néew doole mu jox leen ko, sañ nañ ko lekk ñoom. Kon yu mel noonu it loolu man ta ja bàyyi xel. Ki nga xam ne yow sa mbokk nga am loolu war ci moom, ci digal ko baax ak tere safaan, bu dee def ab safaan di la ca may ngay lekk, mooy yaa ngi koy jàppale ci safaan, te dimbalante ci bàkkaar rek bàkkaar la, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa for ak kurus di ko jëfandikoo di ca wird, ndax dina ca am tuyaaba ci wird gu muy wird ca kurus ba wala déet?
Waaw, bu ci yéenee, ndax xam nga for la am ay àtte ci lislaam. Ku for lu am solo Dañuy bëgg mu xamle ko ci barab yi ñu ko yaakaaree ci diir yi ñu wax. Bu diir yooyu jotee nag sañ na koo jariñoo, sañ na koo saraxeel kooka, sañ na koo saraxeel boppam. Waaye lu ci mën a xew day yéene saa yu borom feeñee mu fay ko. Kon moom bu ci dee wérd ànd ak yéene saa yu borom feeñee mu fay ko ko, bu ko ko mayut su boobaa incha allah lam koy jëriñoo mën naa am njëriñ. Li bon daal mooy mu di ko nëbbu, nga xam ne fas yéene borom da ko gis. Boobaa nag jëfandikoo alal jàmbur la, te Yàlla dee su ko topp ci loo xam ne ak mooy ko la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan moo tax yenn wayjur yi di tere seeni doom yu góor ñuy takk yenn ci xeeti jigéen yi, ne doo takk xeet sàngam? Mu ne ndax loolu lislaam moo ko jàngale?
Sëriñ Seex, lislaam de lim jàngale mooy bu nit dee wut soxna di góor, nañ xool ci moom ñaar, nañ xool diineem ak jikkoom, su baaxee nañ ko may soxna. Bu dee jigéen gis na ci xool ñeent, waaye ba ca am solo mooy diine ja. Danañ xool taar ba, di xool alal ja, di xool juddu ba, waaye nee na diine ja ca am solo. Kon yooyu ci la lislaam teg ngir ànd diggante góor ak jigéen. Am na nag yoo xam ne ay aada la yu fi yàgg nag, yenn yi lislaam fi la ko fekk, xeex na ko ba sonn, waaye daa mel ni jële ko fi jafe. Mooy nit ñi moom dañoo séddale seen bopp ci ay catégorie, ci ay jamono ay ñuñ moom ak ñu nekk jàpp seen bopp ay sang ñoom la woon. Ci ay jamono ay ba léegi ay borom yi xaalis ak ñu néew doole lañ, ñenn ñu nekk dañuy xeebante ci seen biir, waaye du loolu, du lislaam. Waaye nag ab sëy it nag bëgg nañ ñaar ñiy boole ak nawlonte am seen diggante. Nawlonte gi mooy ay jullit lañ, nawlonte ci diine mooy seenu jëfandikoo diine bañ a soree. Maanaam nit koo xam ne diine da koo ñor ba dara ci ndigal yi du ko xëtt, ak koo xam ne maanaam buy jëfandikoo diine lu gaar lay doon, ñaar ñooñu wari su leen boole ci sëy. Waaye bu dee ñoo xam ne ñoo bokk na bëgg diine, lislaam foofu lay xool ak nawlonte. Bu ko defee nag yi ci des moom ngir ab sëy mën a ànd mën a neex, ñi ko séq kenn bañ caa xeeb morom ji baax na ci. Am na loo xam ne bu ko lislaam terewutit, boo ko defee ngir ne man lislaam terewuma ko, da nga dem ba ci biir ngi séef doon, ndax dañuy dem bu yàgg duñ mën a déggante. Xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mayoon na mbokkam Zeynab bintu Jahsh radiyallahu anha Zayd ibnu Harisa, waaye daa mujj rek wax na ko ba tey amsik alayka zawjaka wattaqillah. Soxna si am lu mu gis ci Zaydu lu mu ko jàppee ba sunu borom moom mu jox ndigal yonent isalaam ne ko na ko wàcc, sant yonent isalaam mu jël ko. Ca la ko bokk na ci lam araamale woon taban nii, ndax da koo jàppoon doom daan nañ ko ay jamono Zayd ibn Muhammad. Kon dafa mel ne aada yu dëgër la nag yoo xam ne lu lislaam moo ko santaane, waaye daal baax na ñaar ñi dencante ñu bañ a xeebante, bañ a yabante, ndax dana tax seenu sëy mën a déggoo, mën a am ñu mën a yàgg. Waaye bu xeebante wala yabante amee rek, buñ doxee tuuti kenn ku ne tàmbalee gis sa bopp. Xëy na ñenn mag ñi yu mel noonu la ñu bàyyi xel, du ne dafa xaraam wala dañ koo sib, waaye ak déggoo, ndax ñaar ñuy boole ñu ne dañuy bëgg nu mu gën a mën a yàgg moo ci gën. Waaye léeg-léeg boole yoo xam ne xam nga ne mënta yàgg, loolu it bariwut njëriñ. Waaye nag du lislaam moo wax ne ay waaso sàngam waruñu dencante. Lislaam moom ay jullit la wax, ay jullit yu am diine am jikko, ñooñu la ñu war a boole.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci kuy wàññi ci tukki muy julli julli naafila yi?
Waaw, dañoo sant kii wàññi muy naafila. Xëy na nag am na woyofal, ndax mën naa naafila ci kaw daaba ji. Bu dee oto la dugg, mën naa naafila ci biir oto bi, fu oto bi jëm mën naa jëm foofu. Loolu sax na ci sunna. Kon wàññil nañ aji tukki ji julli ñeenti rakka, mu di ko julli ñaar, waaye nag dàqut naafila yi. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam ci ay tukkeem danaan naafila, waaye nag mën nañ ko woyofal naafila gi, mën na ko def ci kaw daamar ji mu nekk. Bu dee fas la war, bu dee oto la dugg, te it bu baa sartatuñ ci moom mu jublu xibla. Fu daamar ji jublu rek foofa la jublu.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa sangu cangaayal ajjuma, ndax dana wér mu mën caa julli ca cangaay loolu te du jàpp?
Bu ca jàppee njàpp moo xam ne farata la ci yéene mën na ko, waaye bu dee sangu gi rek la, cangaay loolu naafila la, te jàpp ngir julli ajuma farata la. Naafila mënta wutu farata, waaye farata moo mën a wut naafila.
Bu doon cangaayal janaaba moom mën naa wuutu cangaayal ajjuma, wuutu njàpp mi, waaye cangaayal ajjuma rek sunna la. Kon bu ca bëggee julli ajjuma da cay jàpp njàpp moo xam ne da cay yéene laab, da ci yéene laab, su boobaa mën na caa julli insha Allah.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte jigéen joo xam ne boroom këram da koo sàkku mu bañ, daal ne moom daal li ko fi bàyyi rek mooy ak njabootam, waaye sëy bi moom waxatu ci dara.
Waaw, bu fekkee noonu la demee de def na lu ñaaw, ndax Yonent bi alayhi salaam wax na ne saa bu boroom kër soxlaa soxnaam mu bañ, guddi googa malaaka yi dañ koy fanaane rëbb. Kon bàkkaar bu rëy la, soxna boroom këram soxla ko mu gànt ci lu dul ngànt, ci lu dul ngànt. Amma bu àggee ci nañ ne ko ay doom ak bàyyi waaye soxlaatu sëy bi, gàddu ga muy àddu àqee na ñaan baat sëy ba tas mu gën, ndax sëy mën naa tas fekkee déggoo nañ mu des ca kër ga di wuuf ay doomam, bu fekkee may nañ ko. Waaye ne ci sëy bi te joxoo sëy bi àqam, loolu mën na indil jaam bi ay jafe-jafe bu ëllëgee, ndax àq yu rëy la yoo xam ne sunu borom da ko sàmmulu, bëgg bu ëllëgee it dana ko laaj jaam. Kon nekk ak sa borom kër di gàddu àq ci moom, loolu wóorul, loolu wóorul. Kon bu ko mënta wéy rek mën na ñaan baat, bu ko mayee baatam bu toog mu toog ngir njabootam, waaye ngir bañ a gàddu àq. Waaye fii ak mi ngi doon soxna moom na xam ne wartee fi soxna la koy war suñ ko bu teggilu.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne jinne wala rab la koo dugg ci xelam daal jamono yi muy julli ba li muy julli xamul, mu ne ndax kooku war naa sujjóot wala déet?
Li ñuy wax foofu mooy lu mu def, ndax dugg gi ko jinne ji dugg daa tax mu yokk ci julli ji wala mu wàññi. Foofu la ñuy xool, bu fekkee yokkut wàññiwul moom sujjóot warul. Bu yokkee ci julli gi rek dana sujjóot, bu ci wàññee dana sujjóot. Amma bu demee ba tàggoo ak sagoom nga xam ne xamatu fu mu nekk moom dañuy jàpp ne kooku julli gi day yàqu moom. Diggante boo xam nit ki bu ànd akum xelam, julli ak ànd akum xel day tax ci la bokk, ci sart yi la bokk. Bu ànd akum xelam, bu dee nag diir su gàtt la ko def, dellu si xelam dellu si te defu fi luy waral sujjóot ba'da salaam wala qabla salaam, kon sujjóot waru ko.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne ni day football, bis yi nga xam ne da koy am ay match mu bañ koo woor?
Liggéey bu dagan boo xam ne kenn werantewu ne dagan, daganut nit ki di liggéey tax mu bañ a woor. Maanaam liggéey bu tegu ci yoon, dañuy wax ni soo di liggéey day woor, su demee ba gis ne mënta wéy sañ naa dog. Bu demoon ba mar àgg ci foo xam ne bu naanut ba wutul dana loru day dog, waaye du wax ne tey liggéey bi day metti su ma xëyee du ma woor, loolu sañu ci liggéey bu dagan boo xam ne kenn werantewu. Football nag fii ma fii, ndax ñi koy daganal dañuy wax ne bu ci am po nekkul, bu ci carte nekkul, wuññi awra nekku ci, jaxasoo góor jigéen nekku ci, faat waxtu nekku ci, subaa dagan. Ñi ko daganal loolu la ñuy wax, bu yëpp dàqoo. Kon loolu nekkul ngànt luy tax nit ñu ne ko dagal sa koor. Bu ci dog koor ngir loolu da nga fay, da nga kafaara, ndax day jàpp ne xotti war may Ramadaan. Amaa nag bu ci nekkoon boo muy tam mar dab koo xam ne bu naanut loolu, kooku sañ naa dog kooram ngir sooy ba kanam, waaw day fay bis ni ki nga xam ne yeneen liggéey yëpp loolu lañ ci santaane.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit su waree génne lu muy jotoo ci koor gi mu génne ko ci xaalis, ak ndax mën naa boole lépp rek mu génne na ko benn yoon, su amoon ay fan mu boole lépp génne ko benn yoon?
Waaw, dañuy wax ne lele de li ci waroom xam-xam yi wax mooy ñam lay doon moom, day sul génne xiima ji lañ wax, maanaam ku génne mudd mudd ngay génne, la ca gën it nag bis bu set nga génne, waaye bu dajale woon juróomi fan daal di génne loo juróomi fan yi ba tey baax na, ndax léeg-léeg sax mu am njariñ, ndax génne loo ab lim jox ko nit mu amal ko njariñ. Léeg-léeg bu dee benn mudd boo ko joxee mën na ko bañ njariñ lu am solo, wala mu bàyyi ba weer wi dee mu dajale lépp, nga xam ne bu ko doon wàññi bu dee 30 fan dana jege 19 kilo ci ceeb, bu ko génnee day mat ba tegal tuuti, su boobaa mën na ko génnee benn yoon joxe. Waaye li gën te gën nag mooy saa bu xëyee mu joxe, saa bu xëyee mu joxe, waaye bu bàyyee ba weeru jeex mu dajale ko joxe ko dara nekk ci, waaye nag ñam la ñuy génn.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne du ab jullit jël alalam di ko dépassé ci loo xam ne lu baax la, lu mel ni ki jàkka?
Waaw, xam nga suñu jëflanteeg ñi dutu jullit ci àdduna, lislaam dañu koo daganal. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Alxuraan la, mën nañoo jëflanteeg ñoom di wecc ko ay hadaaya. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, yahood yi daan nañ ko jox ay hadiya muy nangu. Kon kuñ ci may sañ nañ koo jël. Bu ñu fekkee ñu ne ci procès bi lislaam jox la sañ nañ koo jël, maanaam nag ñoom duñ ci am tuyaaba. Maanaam tey bu yéefar fekkoon ay jullit ñi tabax jàkka mu joxe ci alalam, danañ ko jël def ko ci. Mën na koo jariñ ci àdduna ndax dana tax jullit ñi maslaa ak moom. Bu dee ab jaaykat mën naa tax ñu jënd ci ay marchandise am, bu dee jaay lu dagan, waaye nag du ci am tuyaaba moom. Tuyaaba ji nga xam ne bu doon ab jullit bu ko participer day mel ne ku tabax jàkk am tuyaaba jooju, moom du ci am tuyaaba. Waaye nag mën na ko jariñ ci àdduna. Moo tax seen yu baax ñoom mën na leen jëriñ ci àdduna, waaye du leen jëriñ yowmal xiyaam, ndax yowmal xiyaam dee su fa jariñu te gëm amut, te gëm amut.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu jënd ci barab boo xam ne dañ fay jaayee ay naan yu xaraam, bitig boo xam ne day jaayee lu dagan waaye day jaayale ay sàngara ak yooyu, mu ne ndax mën na faa dugg moom jënd boisson dem yoonam?
Bu fekkee ne yeneen boutique am na yoo xam ne lu dagan rek lay jaay, li jaadoo ci jullit moom mu dem foofa, ndax loolu mooy lu ko war. Bu fekkee nag benn boutique boobu fa am te lépp lay jaay te moom aajo woon a jënd, sañ naa dem jënd lam soxla lu dagan dem yoonam. Waaye nag la gënoon moom mu am yeneen boutique yoo xam ne ñoom jaayuñ loola, boobaa na fa bàyyi kay rax lu baax lu baaxut, ndax su jëndee ci moom mi ngi koy jàppale ci kanam. Kon dem ci kii jaay lu dagan rek mu jënd ci. Waaye bu fa sësee nag bàkkaaru jëmm dee su ko sëf keneen, moom miy jaay lu xaram mu am bàkkaar bi. Kon yow boo dikkee jënd fa lu lew la ca def sa yoon nekku ci.
Kii nee na moom dañ ko yónnee benn somme ci alal jaare ko ci jumtukaay yi ñuy yónnee xaalis, waaye na xamul ki ko yónnee kan la, tey mënut a jokkoo ak moom. Mu ne kon ndax mën na koo jëfandikoo yéene ca ne saabu borom feeña mu delloo ko ko?
Waaw, day jàpp ne lu ñu for la rek. Mën naa am ku doon yónnee jaawale, mën naa am sax koo ko jublu da ko bëgg a joxe te bëggul ko xam ne moo ko joxe. Waaye ginnaaw leeru ko moom, bu gëstoo gëstu mënta am benn bunt bu xam fa mu jóge, na ko jàppe lu mu for. Lu ñu for nag boo koy jëfandikoo, bu la neexee nga saraxeel ko boroom, bu la neexee nga lekk ko ko jariñoo ko, yéene saa yu borom feeñee nga fay. Waaye loo xam ne nag xamoo ba xam borom dana feeñam déet, li gën a dal xel mooy nga saraxeel ko ko moom, nga xam ne fu mën a nekk tuyaaba ji moom lay dellu. Ndax boo ko lekkee yow yéene wala su borom feeñee nga fay ko, su borom feeñul nag day mel ni àq la joo xam ne xamoo, mën ngaa dem ba génn àdduna mu ñëw di mu door a feeñ. Kon saraxeel ko ko mu ëpp, mu gën a dal xel, donte nag borom xam-xam ne nañ sañ nga ko lekk, yéene ci saa yu borom feeñee nga fay.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa am tawati asma, ndax mën naa jëfandikoo pompe yi nga xam ne moom lañ koy jox, ak ndax bu ko jëfandikoo dina am jeexit ci koor gi wala déet?
Waaw, li boroom xam-xam wax de mooy pompe asma day yàq koor, ndax gaz boobu dugg ci nit day dem ba ci biir, day jeexital, ndax saxaara ko gën a woyof te saxaar day dog koor, saxaaru cóolos cin, saxaaru cigarette day yàq koor, ñoom ci yooyu lañ ko boole. Waaye nit ki nag bu asma dafa wéradi, dafa wéradi, kon su ko kirisu asma dabee sañ naa jëfandikoo pompe bi dog kooram. Ñuy mel ne ku wéradi ba jóg Ramadan dem jox ko lekk wala ñu jox ko ndox mu naan ngir faju, su ëllëgee mu fay bu ma nee fay. Bu demoon nag asma bi àgg ci amul benn bis bu mu ko dul daaneel, nga xam ne moom bis bi set dana ko daaneel, kooko day jàpp ne war wàcc na, daa wéradi wéradi goo xam ne mënta ànd ak ko. Su boobaa moom dañuy sopp mu lele, waaye fii léeg-léeg la koy daaneel, su xëyee na woor, su ko dabee mu dog, su ko dabul mu àggale kooram. Bis yi mu ko dab nag day dog kooram, lekk lay des ci bis ba, bu weeru jeexee mu fay. Amu ci benn bakkaar nag ndax wéradi la, waaye nag jërut forcé.
Jërul forcé wax ne comme damay fay du ma pomp, damay bàyyi ba dog jot rek. Ndax loolu it léeg-léeg lor sa bopp la, te lislaam day tere nit di lor boppam. Ndax Yàlla mi santaane nga woor moo la sant ba woppee nga faj.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa am tawati jalis, nga xam ne ba léeg-léeg day dem ñu xoolaat deret ji, mu ne ndax ku woor mën na koo def, ak bu ko wooree, bu wooree def day war a fay wala déet?
Waaw, loolu la boroom xam-xam wax de, nee nañ jalis deret jooju moom luy dundalal yaram wi la, aw ñam la wuñ defaat, wuñ def ci biiram. Moo tax kuy dafa xasil kalaw yi ci koor bëccëgu Ramadan, bis booba da koy dog, su jàllee mu fay.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci góor su bëggee denc jigéen mu def listixaara, ak nan la koy defee?
Waaw, listixaara moom dañ koo santaane. Sayyiduna Jaabir moo wax ne radiyallahu anhu, dañ ñu daan digal ñaanu listixaara, nit ñu daan, dañ ko daan jàngal nit ñu daan jàngale saari Alxuraan yi. Nee na yonent bi islaam moo ne ku ci amati mbir mu yitteel mu bëgg a dugg, bala caa dugg ne julli ñaar rakka yoo xam du farata, bu noppee jàng ñaanu listixaara. Ñaan la goo xam ne lañ koy wax mooy: yow sama borom, maa ngi ñaan nga dogalal ma lii may dugg, bu gënee ci man nang ma ko yombalal te jàppandal ma, su gënut ci man nang ma wëlbati te yombalal ma la gën ci man. Ñaan googu lañ bëgg mu def ko balaa dugg ci mbir mu mën a doon. Loolu dañ ko santaan nit ki, mën na ko defal boppam, mën na ko def lu nit. Loolu moom ci sunna Yonent bi la bokk yim santaane woon saxaaba yi ne ñaan googu dañ ko daan jàngalante niñ daan jàngalante bu saaru Alxuraan mosaan wàcc. Kon lu yitteel loolu la.
Kii moom day laaj mu ne ndax julli gi ajuma mën nañ koo def ci usine boo xam ne léeg-léeg ñu déplacé wu, ak yan mooy charte ajuma yi daje ñu mën a julli ajuma ci barab?
Waaw, bu dee ci barab moom ajuma dañuy sàrt na doon barab boo xam ne ña fa nekk dañ fa fas yéenee dëkk. Bépp barab boo xam ne ña fa nekk dañ fay nekk ab diir jóge fa, comme màngaankat yi ak léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy def ay campagne dem ba ci àll bi, léeg-léeg soldaar yi di ko def, def fa juróom benni weer, def fa seeni camp, foofa kenn du fa julli ajuma ndax yéene wuñ fa dëkk. Bi ci des it nit na doon dëkk boo xam ne mat na ab dëkk, nga xam ne lu doon xew ci dëkk ba ñoom danañ mën a jóg jàmmaar ak moom. Waaye ñetti nit, ñeenti nit bu dajale woon dëkk ci as ndëkk, ñooñu duñ fa tabax jumaa. Kon bu fekkee nag ne usine bi ay dëkkukaay la, ay dëkkukaay la boo xam ne li ñu wax daje na ci, nit ñi fa nekk dañ fa fas yéene sax te lim yi mat na, mën nañ faa defar jumaa di fa julli. Amaa nag muy tuxu tuxu, loolu leerul ci man, ndax jumaa moom day nekk benn barab ñu tabax. Dañuy wax ne dañuy tere jumaa mu yées li nit ñi dëkkee. Maanaam moom xëy na li nga ci wut la jàkka rek, bu dee jàkka lu ne mën nga koo defal mu nekk jàkka, waaye bu dee jumaa dañ lay wax ne la li nit ñi dëkkee bu mu ko yées. Maanaam bu fekkonte ne waa dëkk bi ay tabax lañ dëkkee, mën a wut mbaarum seng ne mooy jumaa ji, faaw jumaa ji mbaar tabax lay doon. Kon bu fekkee lu mel noonu la, nga xam ne dëppoo naag li ñu wax te ña fa nekk sax fa mbooloo mate ko, mën nañu julli ajuma.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jullit bu jigéen mu def li ñuy tuddee pose ay xef ak yu demee noonu, ak ndax yooyu bu ko defee su jàppee njàpp ma dina wér?
Pose ay xef daganul, ndax jokk kawar la, ci biir jokk kawar la ko war a wax dugal. Te Yàlla ci làmmiñu islaam rëbboon na ñi nga xam ne dañuy jokk kawar ak ñu koy jokkul, ndax kawar guñ ci luñ ci yokk la. Bi ci des it baaxut ci wér-gu-yaram. Niti docteur yi saxal xam leen nañu baaxut, dana am ay wéradi ci wàllu bët yu muy def yoo xam ne bu ko nit ki baree lu muy def mën naa jékki-jékki mu yàq bëtam. Kon baaxut. Bu ci des it bu fekkee nag ne boo ko defee dana tax xef yi dëgg du tooy, su boobaa bu jàppee jàpp mu baaxut. Ndax bu fekkee luy gaar gàllankoor xef yi la ba moom mooy tooy, waaye xef yi nga xam ne moom la Yàlla bindoon du tooy, soo jàppee su boobaa njàpp matut, te bu njàpp matut boo jullee julli ko du baax. Yooyu yëpp nag bu dajee lu fi jar gàddu ay xef man gisu ko. Baaxut ci bët, lislaam da koy tere, mën naa tax boo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla nga du baax. Loolu nag jàpp naa ne bëgg ab taar jëru, bu fekkee ne ab taar a ngi ci, bu fekkee ne ab taar a ngi ci.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte bi imaam joo xam ne léeg-léeg bu dee jiite day miir, mu ne ndax su boobaa mën naa ñoddi kenn mu wuutu ko wala mën naa toog continuer julli?
Waaw, ci mësab bi de nit bu amee ngànt ci biir julli, ngànte ñaar la: ngànt luy tax du mën a wéyal julli gi, da koy dagg dem, ni ki mu doon julli bu yàgg njàppam toj wala muy bori diggante deret sobe la, day génn dem wuutal kenn. Bu dee ngànt loo xam ne nag julli gi yàquwut waaye jiite la mën a tut, ci noonu mu wax bu dee miir ba mënta taxaw, ci mazhab bi ku mënta taxaw du jiite kuy taxaw, souvent day dellu ginnaaw dem ci sàppe ya xëcc kenn kooko dem àggale julli, moom la ci des mu àggalee ko toog ndax loolu la man du yàqu julleem, keneen ne ñëw àggale julleem. Bu fekkee miir la wala yeneen wéradi goo xam daal mënu ko booleeg def ponk yi ba mat, kon moom julli gi du yàqu waaye nag dootu jiite.
Lan mooy àtteb koo xam ne dafa lekk wala mu naan yaakaar ne jant bi sona, wala bu dee ci suba gi la muy lekk di naan jàpp ne heure jàpp jotagut?
Xam nga daa bokk ci sunnay koor teel a dog ginnaaw bu jant bi soxee, ginnaaw bu la wóoree ne jant bi soxee. Nit buy sikki sàkka sëñ ta dog, buy sikki sàkka dog rek sa koor da yàqu. Nit dañoo sopp yeex a xëdd waaye njëkk fajar di jot. Tax yooyu moom nit waru koy def ba noppi di sikki sàkk. Saa bu sikki sàkkaa ginnaaw ba nag mu am yaqiin ci ne moom kat lam defoon nekk di baaxut, kon day fay. Am na mu demee sax day fay kafaara ndax moo ko tey, day jàpp moo ko tey. Kon li gën a bu gën daal ab jullit bala ngaa dog na la leer ne jant bi sono, na la leer ne waxtu wu ñu dog jot na nga dog, bul yàkkamti mukk gis mu lëndëm rek nga ne xëy na xëy na, déedéet. Boo jàpp it nag na la wóor ne boo gisee ñuy bàyyi sax ay nangam minute ngir bañ loolu ama tax. Fii ne bu ñuy wax jàpp jot na dana fekk léeg-léeg sax mu des dara, waaye nag loolu mooy tax nit ñi bañ a àgg ci nag di jëfandiku ci waxtu woo xam ne day fekk jàpp jot. Loolu yu ma bàyyi xel ndax jaamu Yàlla la, te jaamu gi nag ni ko Yàlla santaane noonu lañ ko war a defee. Ab jur waru ko fay, waru ko kafe, waru ci jëmee nag ay nattable ci sikki sàkk, ndax diine ci yàqin lañ koy tabax, diine su ko tabax ci sikki sàkk.
Kii moom day laaj mu ne ana yan weer moom lañu taamu ngir takk ci ab sëy, ak ndax am na ay weer yoo xam ne dañ naan weer yi kat taamu wuñ ko ci denc wala ku ci takk ab sëy?
Ci charia islamique moom weer wu ñu wax ne dañuy tere ku ca takk ab sëy man xaw ma jàpp ma ne it am na, maanaam weer yëpp weer Yàlla, bis yëpp bis Yàlla. Am na nag yoo xam ne mën nañoo seetlu mag ñi ko doon tere am na xikma. Masal Ramadan mag ñi bari dañuy tere takk ci ab sëy. Man li ma jàpp ne moo ko waral takk ab sëy ci Ramadan daa wóor. Gone gu góor gu am ab seet bëccëgu Ramadan ñoom ñaar buñ fi nekkee seen koor mën na yàqu, kafaara mën na leen war, ñooñu bàyyi ba wori ñu door leen a fasal moo gën a wóor. Damaa jàpp ne mag ñi yooyu dañ doon bàyyi xel, waaye tekki wut ne charia moo tere takk ab sëy ci Ramadan wala ci weer sàngam. Waaye Ramadan ak baraxlu dañoo jege, ndax baraxlu it du fekk weeru asal bi jeexagul. Yooyu yëpp bu amee nit ki koor mën naa yàqu ci yu ndaw. Waaw, jàpp naa ne mag ñi yooyu taxuñu di ko tere, waaye terewuñ ko ngir ne charia moo wax ne buñ ko def.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan moo tax lislaam xaraamal ñuy lekk yàpp mbaam?
Ndax yonentu Yàlla Muhammad moo ne araam na, ndax rijz la min amali sheytaan. Da Xaybar la ko araamal. Ba mu ko waxee cin yañ taaloon di togg dañ koo këpp, kenn lekk. Yàpp mbaam, yonentu Yàlla Muhammad moo wax ne xaraam nañ. Mbaam kër yi dafa xaraam, mbaam xuux dafa xaraam, mbaam mi dagan mel na mbaam moo dagan ci mbaam yi, muy mbaam àll. Mbaam àll nag mbokk yi du li nekk Sénégal gii, dama xam fi ay gaa yu koy rëbb. Loolu mbaam xuux mu ne ci àll bi la, ngara mbaam xuux la. Ba demee ci Mauritanie ar lañ koy tudde. Borom xoox yëpp maase nañ ci mbaam xuux la, lekk ko daganu. Mbaam àll mooy li am lu mel ni ay rëdd. Loolu moom gëwuma ne bu amee Sénégal yi bari na fi. Loolu moo dagan ci mbaam yi. Waaye mbaam sëf yi, mbaam xuux yi ne ci kër yi, mbaam xuux yi ne ci àll ñu koy tudde ngara, ku leen lekk lekk nga mbaam xuux. Mat a bàyyi xel lu mbokk.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa bëgg naafila rakka yu bari Wala daal lim bu baree bari ci ay naafila. Mu ne ndax bu yéenee benn yéene rek mën naa yóbbaale lépp, wala day def ñaar rakka yu muy julli yu nekk mu beral ko yéeneem?
Waaw, xam nga taraawix dañ koo jàppe daanaka genn jaamu Yàlla. Nit ki mën naa yéene jenn yéene, waaye nag du tee sopp nañ saa bu sëlmalee yeesal yéene. Comme niñ ko xamee ci koor, bu Ramadaan dañ koy jokkale, sañ naa yéene jenn yéene ngir weer boobul ngànt, jenn yéene ko yóbbu, waaye teewut sopp nañ guddi gu jot mu yeesal yéene. Kon moom bu ko jàppee jenn jaamu, yéene ko jenn yéene su sësale leen baax na, waaye su sëlmalee ñaar rakkaay yu ne yeesalaat yéene bañul dara, aw yiw la ci kaw yiw.
Kii moom day laaj mu ne dafa am lu ñuy tuddee coro jinne, muy laaj ba xam ndax loolu lu am dëgg-dëgg la wala déet, ak jullit bi ban taxawaay la war a am ci loolu.
Xam nga yooyu moom ci lënt yi la bokk. Doonte boroom xam-xam yi nee ñu jinne ak nit danañu jëflante ci àdduna, ab sëy sax nee ñu dana dox seen diggante, waaye doom mënu caa am moom, ndax bokkuñ tabiya. Loolu la mu xaq ko ni wax. Am maa wax ne daa am faru rab, lislaam du sukkandiku ci loolu, ndax boobaa jigéen mën naa dem fe taxawaalu ba noppi ñëw ne faru rab la. Moo tax yu mel noonu lislaam du sukkandiku ci mel noonu. Waaw, moom ci zahir la ñuy àtte, zahir la ñuy wax di ko àtte. Waaye daal teewut borom xëy di wax ne jëflante moom ci diggante nit ak jinne dana di am, di jàppalante ci ay mbir, ndax jinne yi am na ci ay gëm, ay jullit ñu gëm, am na ci it ñu sàggan nag ñoo xam ne ñooy def jaaxu bi. Waaye nag dañuy wax ne doom moom mënut am seen diggante, moo tax ku ko woote it duñ ko jàpp.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb ku fàtte benn farata ci faratay julli yi, ak kooku fàtte lan moo koy war?
Waaw, benn farata julli fekkee sëlma la gudd, rakka ba farata jane lay bàyyi yokk benn rakka, bu doon ab sujjóot la wala ab rukkoo. Bu sëlmalee nag toog lu yàgg, julli ga day yàqu moom, kooku day jóg julliwaat julli googu, ndax farata moom deesu ko jangee ay sujjóot. Sujjóot yi ñuy wax sunna lay jàng, waaye du jàng farata. Kon ku bàyyi farata boo sëlmalagut wala ngay door a sëlmal, mën ngaa jóg yéwénal ko. Da ngay bàyyi rakka booba indi beneen rakka, boo noppee sujjóot ba'da salaam, bu yàggee nag julli ga day yàqu.
Kii moom nee na dama seetlu ne imaam bi bu dee julli suba ci rakka bu mujj bi, su jàngee faatiha jàngalam cay teg day am diir bu muy noppi. Nee na muy laaj ba xam noppi googu lu ko waral, ak diir boobu imaam bi noppi, maamum bi moom lu muy def ki topp ci ginnaaw.
Waaw, noppi googu bu dee ci masab Malik lu ñu sopp la, ndax dañ ci jàng xunut. Ci masab Malik julli suba yépp ginnaaw rakkab ñaareel bi, ginnaaw faatiha ku saar njëkk rukkoo wala sax ginnaaw rukkoo léeg-léeg dañ jàng ñaanu xunut. Ñaan googu nag ilimaan ak maamum ñëpp lañ bëgg ñu jàng. Kon kenn ku jul dana ko jàng, bu dee ilimaan da koy yelu, waaye su boobaa it maamum yi dañoo déglu mu jàng faatiha ku saar. Bu tàmbalee yelu nag ñoom it nañ yelu jàng xunut. Xunut boobu nag lu ñu sopp la, bu ko defutoon nag du yàqu dara ci julli gi te du ko sujjóotalit nag. Waaye su ko fàttee woon ba rukkoo, bu siggee mën na koo jàng dooru sujjóot, mën na koo jàng dooru sujjóot. Waaye nag bu ko fàtte woon ba sëlmali du wàññi dara, du yàqu dara ci julli gi.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day liggéey ci benn station, nee na am ku ñëw yor benn bon boo xam daal 10 litre moo ci war a nekk. Nee na waa ji na ko jox ma 5 litre ci gasoil wala essence, 5 litre yi ci des nga jox ma ko ci xaalis. Waaye nag waa ji liggéey nag day am benn pourcentage bu mu cay am su ko joxee 5 litre yooyu ci xaalis. Muy laaj ba xam ndax loolu dina dagan wala déet.
Waaw, moom de bu fekkee ne jaay gasoil lañ koy def loo, waa ji indil ko ab bon boo xam ne gasoil la ci ne, daa mel ne moom jaay gasoil moo ko war, waaye day mel ne foofu daa jënd gasoil, ndax bu dee 10 liitar mu jaayee ko juróom yi, yeneen juróom yi mu ne ko jox ma ko xaalis, kon day mel ne lu mu waroon a jaay la mu jënd ko moom. Bu fekkee am na ci ndigalul kay lif barab ba de, nga xam ne moom moo bëgg a jënd loolu baax na. Am maa lam cay jëlee nu muy tudd xaw ma ko nu muy tudd, ndax bu fekkee ne da ko koy neexale ngir mu nangul ko ko ngir ak boo liggéeyee loolu ger la, daganut. Bu fekkee ne it day doon loo xam ne moom dañ ko faa teg di ko jaayloo gasoil, jaayut gasoil bi, xanaa bàyyi fa gasoil ba lekk ci xaalis, ma ngay tooñ boroom kër gi koy liggéeyloo.
Yëpp ay lënt. Amaa nag bu fekkoon borom liggéeyukaay bi moo ko may loolu, xamal ko ne ku ko indi bon man nga koo jënd, ndax ba day mel ne rek borom bon bi daa jaay gasoil bi. Xëy na bu ko jaayee nag jaayee ko njëg gu yées giñ ko baaxoo jaayee, comme moom moom gasoil bu ko neexee jaayee ko lu yées loolu. Waaye na leer ne moom ki pompe moom jaayee lañ ko def la, waaye kenn néew ko jëndal gasoil. Kon bu jëndee gasoil ci lu ndigal kilifaam, damay jàpp ne loolu du, rawatina nag mu am ca xaalis boo xam ne dañ ko doon jaayal gasoil bi, jaayu ko ba pare récupérer ci xaalis. Loolu leerul ci man, jàpp naa ne du lu dagan.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy atte ku woor nelaw laata waxtu wi dog di jot. Nen Yàlla dogal nag mu sarale di nelaw ba xëyaat ci bëccëg bi door a yeewu. Mu ne ndax kon bu yeewoo day dog wala day continuer koor gi?
Waaw, bu fekkee ne ba muy um façon na yéene woor weer wi, yow day woor. Bu dogee ci lu ngànt na fay kafaar. Nelaw yooyu mu jaaduwutoon. Waaw, nelaw ba saral loolu bu jaaduwut, xanaa fa mu nekkee néew fa. Mais bu fa nekkee sax jaaduwut nit ñi di ko bàyyi muy nelaw di saral, loolu wóor. Waaw, loolu moom tuyaa bu ju bare bare xam na ko boppam, bare bare. Ndax dañoo bëgg jàmm bi su wooree, woor du ngànt mbokk yi ba lu baax li nga doon def nga di ko bàyyi wala nga di ko wàññi, da ko yokk. Nit ki boo wooree daa war a am énergie bu mag ci ruuxaaniya buy tax mu gën a mën a def lu baax. Ay waru koo wàññi ngir koor yi. Waaye jàpp ne boo wooree da ngay nelaw moom bu bëccëg bépp, bu ñuy dog dañ lay yee, kooku duñ wax ne wóorul de ci sariya, waaye nag yiw bi ñuy séenu ci koor moom du ca bari le, du ca bari le.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu ziyaare ay armeel?
Jigéen siyaare armeel day wax yu bare ci am, waaye li ci gën a lëng mooy dañ koy tere. Donte nag xadis bi ci rot daa wax ne laana allahu zawaaraatil qubuur, Yàlla rëbb na ñiy siyaare ay bàmmeel. Zawaaraat nag dañuy wax ne siixatu mubaalaxa la, maanaam ñi fay dem lu bari. Ñooñu dañuy wax ne bu fekkee bariwut lu mu fay dem, nga xam ne xëy na léeg-léeg la, te it buy dem dana yor melokaan wi ñu sant ab jullit bu mel ne suba mën naa dem armeel. Waaye loolu lu jafe la. Bi ci des it, li ñu yóbbu ci armeel dëgg-dëgg dafa yóbbu nit. Ibnu Islam daa waxoon ne tere woon naa leen ko, léegi dee leen ko def ndax day fàttali bàmmeel. Bu fekkee day fàttali alaaxira, bu fekkee nit ki bu fa demee daal fàttali ko. Léeg-léeg jigéen dem ci armeel yóbbaale fa ay jooy yoo xam ne buy génn day tàggu sago, ñooñu waruñoo dem ci armeel. Koo xam ne melokaan wa ci ni mu col, ni mu sole wala lam takk, bu dee ñooñu, waaye bu sàrt yi dajee nag, nga xam ne melokaan wi ab jullit bu jigéen war a mel suy génn mel na ni, te it bariwut lu mu koy def. Xëy na su boobaa xadis bi ñi wax ne zawaaraat mafhumam mooy kon bu dee ay zairaat te bariwut loolu mën nañ ko nangu. Waaye daal, lor nekkut ci ñàkk def ci moom, maanaam ñàkk dem ci armeel yi ci jigéen lor nekku ci, ndax bu dee ku faatu lu mën na koo ñaanal fa mu nekk, lu mu ko ñaanal ci baax dana ci jot. Bu mënee matal sàrt yi nag léeg-léeg mën na fay dem su boobaa, waaye nag na xam ne bañ faa dem moo gën, ndax ay risque yi ci dem gi te ñàkk faa dem amul lor.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb ki toog ci diggante ñaari rakkaay yi toogaay bu gàtt, waaye nee na loolu tëyu ko daal.
Waaw, toog bi bu fekkee ak dal amu ci dara nekku ci, ndax daa am ci ngir yi ñuy wax ne jalsatul istiraaxa day am ci diggante rakkaa yooyu, nga xam ne ñoom bu ñu jógee ci rakkaa bu njëkk dañuy toog tuuti door a jóg, bu ñu jógee ci rakkaa bu ñetteel noonu. Waaye ki ko def te amul ak dal nag dara waru ci, ndax dolli duñ ko tudd dolli, waaye bu dal amoon nag ak dolli lay doon, day sujjóot.
Kii mu ne lan mooy àtteeb jigéen joo xam ne dafa nekk ak boroom këram, waaye mbir yu ndaw a ndaw daal day tax mu mer, gàddu ay bagaas mu dem kër yaayam.
Kooka damaa jàpp ne dañ ko waajal lu tuba bi sëy si. Ab sëy mbokk yi, mag ñi dañ ko doon jàng di ci tàggat ndaw li di ko ci waajal. Ci bu mu doonee xale dañuy tàmbali. Mooy tax bu demee kër xam ne ci ron masuuliya la nekk, xam ne jaamu Yàlla la, dafay liggéeyal si Yàlla, day faggu ak njaboot, day sàmm suma aw ay bokkam. Waaye yooyu yëpp nag bu fekkee nit dafa màgg, judd bu màgg, kenn jàngalu ko yëpp, mu nekk kër baayam, lu mu bëgg ñu defal ko ko, saa yu meree ñu neexal ko, kooku bu sëyee it day jàpp ne na la war demee. Moo tax doom ju jigéen dañ koy yar. Ginnaaw xam nga ne li ngay ñaan Yàlla mooy mu tàggoo yoo dem sëyi, Fexeel ba fu mu dem du dellusi. Bu demee dellusi demaat dellusi, sikk sa ci yow la, ndax yaa sa doom yaa ko jagalu. Te nit nag melu nen, kullu mawludin yuladu ala alfitra. Nit melu nen de, ak mën a baax lay judduwaale. Loolu salaam wax, fa abawaahu yu hawidaani aw yu nasiraani aw yu majisaani. Maanaam ni muy mel ay waajuram waa mbaa ñi taxaw taxaw ñoo ko ci def. Kon mën nañ ko yar ba bu demee kër du dellusi. Bokk na ci li ñuy tagg jigéen ñi, diw fay bi mu bokk mosuñoo fay, mosuñoo fay. Moom mu dem ci kër ñaari baat ñett mu fay dem, kooku jëgut. Kon dañoo war a yar doom yi ba nga xam ne bu ñu demee ci kër, ndax loolu ab xeex la, ab guerre la, jihaad la, jihaad la bëgg a wax. Ab say jihaad la, da ngay liggéeyal Yàlla ci sa kër borom kër, muy metti di tàng di dëgër, ngay muñ ngir boo liggéey nga am ngërëm, am yiw, am aljanna. Waaye kuy def bu tàngee mu daw moom du am dara. Loolu nag dañ ciy tàggat nit ki yar ko ci. Moo tax faaw ñu yar jigéen ñi, ñu xam dañoo war a sëy, ne ci kër di sëy. Waaye def leen ay prince, ay princesse, doo leen defloo dara, te buñ demee kër mënuñ dara, ku leen tudd nga bëgg a mer, fekk yaa def lépp. Loolu lu ma ta bàyyi xel mbokk yi.
Kii mu ne moom ndax dagan na ci jullit ñi ñu dajaloo ci lu mel ni Europe ci benn barab ngir def ay ndogu. Mu ne waaye barab ba dafa am màndarga muy wane màndargam nguur jigéen.
Waaw, xam naa bu dee ay jullit daal yu daye ci barab di dimbalante ngir Yàlla, loolu dara nekku ci. Ndax màndarga yooyu moom nit ñu bari ñu ngi koy wax naan màndarga yi góor jigéen la, waaye ñëpp ci nit ñi dañ fay romb dem seen yoon du ci nekk, xamuñ lu mu doon. Xëy na mën naa am ñu koy def nag am na luñ ci jublu, waaye li am solo mooy yow miy def ak li la tax di def. Bu fekkee daal mën nañoo am barab boo xam ne sikk sàkk amu ci lenn luñ fay sikk néew fu moo gën. Waaye su mënta am nag barab boo xam ne ñoom dañ fay dajee dafa def lu baax, di defar ay ndogu jullit ñi di ko lekk ngir Yàlla, luñ fa taf loo xam ne dañ ne màndargal nangam te ñoom seen yoon néew ca, wóor leen ko yàqal. Ñoom ña ko gëm nañ ca nekk di am lu bon, yow ngay dox ay ndogu di am lu baax. Ndax am na ci barab yoo xam ne ay dajo ko yomb fa, te moomoo ko it nag yilifoo foofa. Barab yi ñu mayee ñëpp lañ ko may, kenn koy dafa indi sam njaay. Kon yow la nga fa moom fexe ba jëfandikoo ko, la nga fa sañ ci anam gu dagan rek, dañu ci des sa yoon bañ caa nekk.
Laaj bi ñuy mujjee day laaj ne lan moo tax yenn jàkka yi su koor gi ñëwee bu ñuy naafile day fees, waaye bu ñu dee julli waxtu juróom yi ñaari nit ñi du ko tax a bari lool.
Loolu moom bokk na ci li jaaxal ñëpp. Jaam ñu bari bu Ramadan dikkee dañuy bàyyi xel Yàlla, bu Ramadan jeexee ñu fàtte Yàlla. Dañuy fonk jàkk, di julli waxtu juróom, di julli ji ajjuma, di naafila, di jàng alxuraan, di jàng xasida, waaye fu ñu nee taafeer ñu laf yëpp. Loolu de loolu bokk na ci màndargam amoo xabul. Dañuy wax ne bokk na ci màndargay koor gi nangul nañ la ko, yu baax yi ñu ci tàmmi woon bi Ramadan jeexee nga wéyal ko. Waaye boo tàmmee yu baax ci Ramadan mu jeex nga sànni yëpp, xamal ne sa koor kenn nangu wala mën naa moytu. Te it nag waxuñ ne na ngay wéy ci même kii bi, waaye nag waxtu juróom tàmmoon nga ko ci koor, fexeel boo wéyal ko. Julli jafewut, te foo nekk jàkkaa nga sawet bu julli te nga dem julli fa. Julli mbooloo gënee na julli kenn 27 yoon. Booy dem ak dikk jéego yi dañ la koy bindal ay tuyaaba yiw bu toll noonu ak julli du ko xañ boppam. Waaye bu Ramadan dikkee nga baax lool, bu Ramadan jeexee nag nga dellu fa nga newoon. Loolu nit ki koy def day mel ne moom yokkuwut, te nit bu yokkuwut day wàññi. Moo tax Ramadan ab lël la war a doon ci nit, nga fiy yokkoo yiñ fi jële ciy baax, bu jàllee bu mënti tëye yëpp tëye ci yu bari, bu benn Ramadan ñëwee nga tëyewaat yu bari, bu yàggee rek kenn du la gën a. Loolu lañ soxla ci ab jullit.
Jërëjëf sëriñ bi, kon day mel ne loolu mooy laaj yi fi rotoon. Xanaa ñu bàyyi nga tàggoo rek ñu door a tëj.
Ok, jërëjëf sëriñ Cheikh, xanaa di dal di nuyu mbokk yi, di leen ziara, di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp, di wax ne lii laayante biir la rek. Ay jullit buñ bokkee dañoo war di laayante biir, kenn ku ne laay biire morom ma, wet gam ko tane mu di ko ci dimbale ci waxtu yëpp, jamono yëpp, béréb yëpp, waaye rawatina ci Ramadan. Kon jataay xam-xam yi yu am solo la, nit ñi di ko teewee ak di ko topp ak di ci jariñ, waaye di ci jariñe fex ba mu yaatu. Ndax bari waa na ci nit ñoo xam la ñuy def ci ab safaan, ñàkk xam moo leen ci dugal. Saa bu ñu xamee du noonu dañ ko bàyyi. Yàlla ñu Yàlla defal ndimbal ak tawfiq, may ñu jàmm, dimbale ñu ba Lim digg ci weer yi ñu man ko, waaye lim ci digg lépp Yàlla na ko Yàlla defal ci barke sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
تركت ما كان لي.